Te ñaaw na garab bu daanoo xob ya lax na jigéen bu génne kër ga day wet lool di ma door di ma jooyloo di ma door di ma jooyloo.
Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal fi nga xamante ni moo di firiinfo.com, jotal xibaar, site ba nga xamante ni nee naa mujj juddu njëkk a baax. Voilà, ngeen ànd ak ceeg Fatima Kounta nag ci biir émission Jigéen Jàmbaar. Jigéen Jàmbaar nekk na émission ba nga xamante ni képp ka nga xamante ni jigéen nga, ngay mag, ngay ndaw, voilà, dinañ la dalal suñu plateau wala ñuy fekk la ba fa nga nekk, daal di waxtaan ak yow, yaatal, sottantey xalaat. Naka noonu la ci dox, naka noonu la Firi Info ngeen ñi jigéen ka nga xamante ni moom moo di yaay, jigéen ka nga xamante ni moom moo di doom, jigéen ka nga xamante ni macha Allah, nee naa leen mënul ñàkk ci la nga xamante ni moo di kër, parce que jigéen mooy yar. Mën nañ ne sax jigéen moom mooy àdduna. Bañ naka ba l'islam dafa jagleel jigéen benn saar ci la nga xamante ni moo di sunu Coran bi. Kon kooku noonu nekk na ka nga xamante ni war nañ di ko sargal. Ci naka noonu la ñu jëlee benn bés jagleel leen ko, mu di le 8 mars. Firi Info tamit ne pourquoi pas Firi Info sargal ay jigéen. Ci noonu la ñu tànnee ñeent ña nga xamante ni macha Allah ñu ngi nekk fii ci goxu Koungheul. Ñenn ñi di dox ci social, ñenn ñi nekk seen activité bopp, ñenn ñi nekk ci la nga xamante ni moo di santé. Comme ni ma koy waxee rek, ku nekk ak ci activité bi nga yëngatu. Ci noonu la ñu tànnee ñeent. Mbëgg nañ sax dajal ëpp lu ëpp ñeent, mais mënul nekk. Donc ñëpp ñu ngi leen di sargal, di sargal ki nga xamante ni moo di maman Madeleine Thiaw ak madame Ndiaye, di sargal aussi ki nga xamante ni moo di Fama Samb ak sunu maman Adji Der. Ñu bàyyi leen ngeen nuyu ak sunu mbokk internet Firi Info. Ñu ngi leen di nuyu. Xam naa dañuy bàyyi ki nga xamante ni moo di maman Madeleine mu jël micro am nuyu waa Firi Info. Maman, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci biir Firi Info.
Waaw, asalaamaaleykum salaam. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di kontaan lool ci bés bu mag bi nga xam ne mooy bésu jigéen jàmbaar, jigéen ndey. Donc bu nga ñu wooyee, macha Allah, ñu ngi leen di ñaanal li seen liggéey bi. Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu gën a kawe bi.
Allahumma amiin, incha Allah.
Maa ngi di nuyu internet yi, di nuyu seen auditrices ak auditeurs yi. Di nuyu ñëpp daal. Waaw, bàyyiwuma kenn. Commencé ko ci autorité administrative. Di nuyuwaale aussi maire commune Koungheul. Di nuyu bépp leader bu fi nekk ak bépp jigéenu jàmbaar bu fi nekk. Di sant, di gërëm. Dina leen maaleykum salaam.
Maman, kontaan nañ ci la nga xamante ni moo di présentation bi. Ñu wax madame Ndiaye rek mu daal di jël micro am, daal di présenté ak nuyu ñi nga xamante ni ñoo doon mbokk internet Firi Info.
Merci beaucoup, Fatima. Ñu ngi nuyu waa Firi Info ñëpp. Di nuyu ñun bokkal plateau bi, Fama, Tata Madeleine. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di kontaan ci invitation bi aussi. Surtout nga jàpp ko ci journée 8 mars bi. Di profité aussi di souhaiter bonne fête jigéen ñëpp. Sargal jigéen ñëpp. Ku nekk ci fi ngay yëngu, ñu ngi leen di sargal. Comme te 8 mars lan wax, sargal jigéen ñu àdduna bi yëpp. Donc ñu ngi leen di sargal bu baax a baax. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, madame Ndiaye. Fama.
Fatima, merci beaucoup ci invitation bi. Maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu téléspectateur Firi Info yëpp. Di nuyu ñu ma bokkal plateau bi, Tamat leen,
madame Ndiaye.
Di kontaan aussi ci invitation bi. Mu tombé tey ak le 8 mars. Muy bisu jigéen ñi. Di leen souhaiter ñoom ñëpp nag. Macha Allah, suñu maman yi, suñu sœurs yi, suñu xarit yi, ñoom ñëpp bonne fête. Di wax ne mënuñ am lu sut jigéen.
Dëgg la.
Suñu demee ba représenté 52% ci population bi, kon développement mënul am sans jigéen.
Dëgg la.
Donc ñoo ngi leen di sargal bu baax.
Macha Allah.
Di leen tatagal. Di leen wax bonne fête.
Merci, bonne fête à toi aussi. Voilà, samay réalisateur, comme ni ngeen ko gisee rek, samay invité def nañ la nga xamante ni moo di présentation. Maman Madeleine, tey Fatima su bëggoon a nga décrire ko jigéen, lan nga koy wax ci jigéen?
Ndax xam ngeen ne jigéen dañ ko dafa nekk ki nga xam ne moom la ñuy dénk. Ba du ko dénk dund. Kon su jigéen amul, dund mënta am.
Dëgg la.
Donc loolu laa décrire jigéen. Mu nekk lu am solo te Yàlla taamu nit. Jigéen jox ko mu nekk ku yor yërmande, nekk kuy jàppale ci sa dund. Nekk ko xam ne kii mooy tey dund te di ko aar.
Dëgg la.
Kon jigéen nekk na kuy defar àdduna si daal.
Macha Allah.
Waaw. Ko mën a jàppee.
Maman Madeleine, ci ban activité ngay yëngu?
Donc buñ ma présenté wu, dana gaaw, mais comme dama am habitude rek ne dama jaar ci santé. Def ci 40 ans.
Macha Allah.
Donc def naa 40 ans ci santé. Bi ma retraité nag, terewul nag ma bàyyi sama loxo. Dama nekk nit koo xam ne que dama nekk relais communautaire. Bi ma paree santé, dama nekk relais communautaire.
Dëgg la.
Di yëngu ci wàllu santé. Di yëngatu ci wàllu koom-koom, di wàllu yëngatu ci wàllu social. Donc parce que sama dundu liggéey moo ma ko may, may jànkantoo di taseeg samay moroomi jigéen, di gis li jigéen ñi di dund chaque jour, di ko nekkee lu mot 40 ans. Kon xam nga ne da ngay dal di nekk ko xam ne du doo mën a teel a bàyyi sa loxo.
Dëgg la.
Pour que jigéen war a mën a am autonomisation, il faut que ñun ñii nga xam ne ñun ñoo fi nekk, ñu jàppale ndaw yi. Continuer ko ba ca kanam.
Dëgg la.
Donc man transformatrice laa ci actuellement, nekk présidente groupement bi ñuy wax Bokk Yaakaar Juboo Liggéey ci Koungheul. Nekk siège bi nekk Bamba Modou Koura. Ak ci côté météo bi ñu ngi fay def transformation. Def naa fa aussi, am naa fa ay élèves ñoo xam ne itam damay tàggat samay moroomi jigéen ñi pour que ñu mën a am métier.
Dëgg la.
Commencé naa ko ci wàllu ñaw, commencé ko ci wàllu cuub, dem ci saabu, dem ci nag léegi li ñuy wax ni changement de comportement, maanaam fexe ba ñu jéem a soppi suñu doxalin dund pour gën a mën a am wér-gu-yaram. Donc ñu nekk ci wàllu tàggat jigéen ñi ak aar xale yi ci xiibon. Donc biñ ci jógee, ñu nekk nag léegi jigéen wutal ko métier. Métier bi mu lan ci transformation.
Macha Allah.
Donc transformatrice moom ne ci laa mujj, mais en même temps nag relais communautaire ci district sanitaire bu Koungheul, poste urbain 1, ci wàllu yeete feebar yi lu mel ni que sibiru, mais aussi ci wàllu yeete feebar bi nga xam ne bi moom moo sonal gox gi léegi te nit ñi yaakaar ne feebaru bu ñu rus la, muy tuberculose, muy feebaru saqat. Moom ci loolu ci la ñuy yëngatu. Donc volet santé, loolu ci la ñu nekk, groupement bi ci la nekk. Donc bàyyiwuñu daal, ñu ngi nii daal, comme ni ma ko waxee rek, ñu ngi tàggat ndaw yi.
Dëgg la. Ñu daal di waxtaan ak madame Ndiaye aussi, mu wax ñek moom ci ban domaine, parce que nee nañ ñu ci santé la nga yëngu, te il paraît que ni tey sax am na journée ba nga xamante ni da nga ko organisé woon. Voilà, ñi nga leeralal ñu ci tuuti rek.
Merci Fatima. Waaw, man nag madame Nene Ndiaye la. Maîtresse sage-femme. Formation sage-femme d'état laa def. Génn en 2009. Ñu indi ma Koungheul le 2 mars 2010. Macha Allah, ma nekk fii ba 2015 lan ma nommé maîtresse sage-femme.
Macha Allah.
Mu nekk lu neex, lu métti. Ndax jiite service boo xam ne ay jigéen rek ñoo fee nekk tamit day xaw a jafe. Mais Yàlla mu ngi ñu oyofal yéen bi sa mu ñu suturaal, donc ñu sant Yàlla bu baax. Si la nekk di yëngu, di jàkkaarloog jigéen ñi. Suñ mbir yëpp jigéen la. Ndax bu ñu génnee suñ kër, jigéen lañ fay bàyyi. Bu ñu demee si hôpital bi tamit, ay jigéen ñoo ñu fekk.
Dëgg la.
Jigéen ñi am yaakaar ne bu ñëwee seen jàngoro dina faju si ñun. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw, du faj sax moo leen di indi, mais pour socialement am problème boo xam ne mënuñ ko waxtaanee kenn. Leen préféré ñëw, jaral leen dagg ticket pour ñëw gis, toog waxtaan, seen xol giif. Kon boog mun naa ne bu ne sage-femme tamit, mbiru jigéen da ciy jouer rôle bu am solo tamit. Ndax foog naa képp ku judd ku ne, Yàlla dafa beral loxo boobu sage-femme. Moo tax man à chaque fois dama koy nammoo, dama naan y a pas métier bu dàq sage-femme. Ndax parce que xale bu judd bu ne, Yàlla dafa def ne képp kuy judd, muy góor muy jigéen, si loxo sage-femme yi ngay jaar. Donc mu nekk kon ñu naan bravo à tous les sages-femmes. Di lancer waale benn appel tamit boo xam ne dégg ngeen fan yëpp sage-femme yi ñu ngi def maternité sans sage-femme, ak ay bande rouge ci leen violence yi ñuy def sage-femme yi. Violence di leen agressé, di def ay violence verbale. Mu nekk loo xam ne démb rek sage-femme àdduna bi yëpp ñu ngi dajee Dakar di def marche ci loolu. Mu nekk lu métti tamit, ndax sage-femme jigéen la.
Di ñëw si yenn dëkk yu sori yi. Ay Sédhiou ba Sédhiou, sage-femme yaa ngi fi ba Kédougou. Donc dem foofu tamit dafa liggéey, sa amul sécurité tamit dafa métti.
Dafay metti.
Moo tax léegi ñu sage-femme bi ñu takku nag naan non à la violence faite aux sages-femmes, nous réclamons la sécurité. Maanaam sécurité la ñuy laaj fi mu ne nii. Ku nekk fi nga liggéey bëgg nga fa am sécurité.
Dëgg la.
Donc message boobu tamit ñu ngi koy lancé waale tamit. Di gërëm tàmmal leen parce que ñun dañ naan relais yi, dañ ne dañoo fonk relais yi. Parce que sage-femme, muy infirmier, muy médecin, mënut a dem sans relais. Parce que côté éducation, côté information yëpp, relais yi ñoo ci dox. Ñun ñu ngi ci bureau yi toog. Dëgg la, ñu ngi ci bureau yi toog, mais relais yi ñoo ñuy defal yenn liggéey yi ci biti. Muy liggéey bu métti tamit boo xam ne amul dara tamit, amul fay. Dañ koo def ak seen xol bu rafet, def ak seen bëgg-bëgg. Donc di ngi leen ci gërëm tamit, di leen ci sant. Comme ni nga ko waxee tamit, suba ba léegi ñu ngi fële Bambou doon célébrer ñun tamit suñ 8 mars. Ñu def ko parce que dañoo choisir benn thème. Thème bi mu ngi tudd cardiopathie et grossesse, maanaam lépp loo xam ne dafay laal xol, maanaam cœur bi, problème cardiaque yi di ànd ak ëmb. Ndax gis nañ ne am na ay femmes yoo xam ne ñu ngi ñàkk seen bakkan ci loolu. Ëmb ba pare yor cardiaque, ñàkk ci bakkan. Loolu métti woon trop. Ñun sage-femme Koungheul yi nag ñu ne nag wax dëgg Yàlla loolu foog ñu xeex ko. Comme te sage-femme nu ñu ko xamee, dañuy xeex décès maternel, maanaam nit kuy jigéen bi am doom ñàkk ci bakkanam, wala gone gu juddu ñàkk bakkanam, wala boog cancer du col de l'utérus et du sein, ndax sage-femme loolu mooy xeexam. Donc ñu koy xeex, moo tax ñu organiser boobu thème bi tey. Gis naa ne yéen a ngi fa woon. Benn labo financé nañu muy Agenta Pharma, ñu ngi leen di nuyu en passage, di leen gërëm tamit. Ñoo ci jàpp, ñoo def lépp. Indi ñu cardiologue mu ñoo def émission bi. Wax dëgg Yàlla neex na, jàng nañ ci. Kon boog mun ne yëpp jigéen la daal, ci mbiru jigéen la.
Dëgg la.
Sage-femme ci mbiru jigéen la. Jigéen ñi ñun ñoo ñuy tax a toog chaque jour. Ku yeewu dem sa kër, jigéen bi moo la fay tax a teg. Ñun ak ñoom benn lan. Ku si ñëw ñu xool lu ñuy waxtaan, ñu waxtaan, li ñu faj ñuy faj. Buñ génnee tamit jeex na.
Dëgg la.
Blouse bi génn na.
Dëgg la.
Buñ duggee si hôpital bi blouse la, buñ génnee tamit blouse bi dañ koy teg, ànd ak jigéen ñi ñu àndandoo.
Macha Allah, madame Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal di la wax ni que yaakaar nañ ni que présentation bi leer na nañ ñi. Voilà, ñu jàll ci ki nga xamante ni moo di Fama Samb, mu nekk jeune ba nga xamante ni aussi toogul. Man xam naa ko personnellement, nekkul ka nga xamante ni xale la ci âge peut-être, wante nekkul xale ci xel. Voilà, toogul, mu ngi yëngatu ci yenn ya nga xamante ni social la. Xam naa dama koy bàyyi mu daal di nuyoo, gën a yaatal ci activité bi mu nekk. Fama, ñu ngi lay nuyu.
Fatou, fay naa la. J'espère yaa ngi ci jàmm.
Sant.
Di nuyu téléspectateur Firi Info yëpp. Fama Samb la, étudiante. En même temps maa ngi yëngatu ci ay mouvement genre yooyu noonu.
Ñu gis ne temps yi am na benn mouvement bu leen créé, xaw ma mouvement, xaw ma cercle des bénévoles.
C'est vrai. Récemment dañ ma nominé coordinatrice cercle des bénévoles.
Macha Allah.
Je salue de passage sax le président fondateur Cheikh Abdou Sow. Kaffrine. Moo ko initié en 2010. Voilà, muy nekk loo xamante ne daf ko def, yemalewu ko Kaffrine, def ko ci département bi. Léegi nag ba mu ko bëggee installé Koungheul, ñu mettre ko en rapport ak man, vu que nekk naa fi coordinatrice benn mouvement ñu tuddee ko Moussou Kendo. Nekk benn mouvement de politique de développement aussi, boo xamante ne ça a été créé par le ministre Mayacine Camara. Moom aussi maa ngi koy nuyu. Bi ma gisee foofu, mu def ay recherche, laajte ne dafa bëgg fii nii cercle bi ñu installé ko fi. Bi mu ko waxee, ñu boole ko ak man. Mu def ma coordinatrice, macha Allah. Ñooy ça œuvre dans le social et ñoo ngi ci bu baax a baax a baax.
Macha Allah, ça œuvre dans le social, mais yéen a ngi ci jéego yi ngeen ci soxla yëpp, yéen a ngi ko ciy am?
Waaw, parce que récemment leen ko fi installé de, yàggul. Mais def nañ suñu première activité. Ñoom dañu baaxoo seen première activité. Da ngay dem ci daara yi, dem ci kilifa diine yi, distribuer fa ay sajaada, ay kaamil aussi ak ay lii nu mu tudd ak ay bassan yu bari.
Ay bassan
Def nañ ko samedi passé ci kër diine yu bari, def ko ci kër daara yi aussi. Mu nekkoon événement bu am réussite nag.
Macha Allah.
Waaye amutoon visibilité nag, parce que comme ça œuvre dans le social, te social moom jaamu Yàlla la. Jarul yenn yi, mën nga ko def en douce, mais comme Yàlla nga ci ut rek, incha Allah, gëm naa ne lépp loo ci def Yàlla dina la ko.
Macha Allah, comme ni mu leen ko waxee, ku nekk mi ngi ci activité bi muy yëngatu, te ku nekk ci activité ba ngay yëngatu, yal na Yàlla barkeel sa liggéey bi. Voilà, ba tey ni mu leen koy fàttali rek, ñu ngi biir freeinfo.com, Free Info jotal xibaar. Free Info nag dafay def ci la nga xamante ni moo di commercial, day yëngatu ci ay publication, day yëngatu ci lépp la nga xamante ni, voilà, mën nañ ni que day avancé loo gox bi mu nekk. Naka noonu lañ leen di joxee sunu numéro commercial yi di 77 253 63 63 43. Ngeen baal ma rek, xam naa ne sama PDG, voilà, numéro yi moo xaw a compliqué. Ak mën ngeen ñu amaat aussi ci 78 190 70 25. Voilà, noonu ngeen mën a def pour jaar ci fi nga xamante ni moo di Free Info. Ñu ngi ci biir Free Info jotal xibaar. Voilà, damay bàyyi ki nga xamante ni moo di sama mama, mama Adji Der, mu daal di nuyu sunu mbokk internet Free Info. Mama, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la wax nga dal ak jàmm ci biir Free Info.
Alhamdulilah, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Yéen ñëpp maa leen nuyu, di leen fay, di leen sargal, di leen gërëm, di leen ñaan.
Ñu ngi lay nuyu. Maman, tey gisoon na nga nekk ci benn journée ba nga xamante ni, voilà, amicale des sages-femmes ñoo ko organisé woon, ñu gisoon la fa. Te taxawaay foofu noonu tey lañ bëggoon a xam.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sangu sang bi, di leen di sant sëñ Babacar Sy bu wér a wér, di ñaan xale yi. Liñ commencé, yal nañ ko gën a mën a gën a man. Commencé nañ ko ren, yàlla nañ ko man ay déwéni déwéni déwén.
Allahumma amiin, incha Allah.
Dara ji sëñ Babacar Sy, ndax dañuy xale yu yaru, xale yu baax, xale yu gore. Xale yu dal, xale yu yar. Xale nag bu yaroo dal, mën naa bokk ak mag. Boo yaru daloo nag, tubaarkàlla, macha Allah, Yàlla daal ka xam. Waaye xale yi ma demoon taxoon ma dem kër Sëriñ Jébel ci auberge bi. Xale yu ma teg place lañ, xale yu ma bëgg.
Macha Allah.
Xale yoo xamante ne, macha Allah, xale lañ ci biir xale yi.
Macha Allah. Maman, tey ñu nekk ci la nga xamante ni moo di 8 mars, te 8 mars ku ko dégg ku nekk xam ne dañuy sargal jigéen ñi. Voilà, am na maam yi fi nekkoon, am na yaay yi fi nekkoon, tey jii xeexal nañu Sénégal, ku ci mel ni ay ñoom Mafa Wade Wele, ay Aline Sitoé Diatta ak ñeneen ak ñeneen, comme nu ko sama yaay bi waxee sànq, ku lim ku nekk da ngay juum. Voilà, tey ñu nekkoon ay référence, yéen tamit ngeen ñuy wan yoon bi nekk ay référence. Maman, tey ban message nga mën a lancer jeunes yi nga xamante ni ñu ngi toog te ñu nekk ay jigéen, war a mun a takk seen sër, jug daan seen doole? Ban message nga leen di wax?
Alhamdulilah, man Fatima, damay gën a sant Yàlla rek, parce que kilifa yi fi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ay royukaay lañ. Nagoon sago suñuy sago, man dinañ xool ci ñoom, defaraat toogaay yi, ndax ñun ñii sax tey dañ war a defaraat suñu toogaay, waxuma la suñuy doom. Ndax jëmm yooyu nga tudd noonu ay référence dëgg lañ. Ku leen am jël, ku leen ñàkk sax da leen di wuti.
Dëgg la.
Ki nga tudd noonu muy Maam Fade Wele, macha Allah, royukaay la jigéen ñëpp. Soxna Jaar Busa di royukaay ñëpp ci ñëpp, jigéen joo xam ne rek yaa ngi ci société bi.
Dëgg la.
Waxuma la Aline Sitoé Diatta. Vraiment man de damay wax ne sant Yàlla bu wér, ndax boo amee ñu baax ñooñu, war ngaa xoolaat sa bopp, yaraat sa bopp, ndax ñun ci dëgg lañ daan dox ak si yoon ak dégg ndigal, bàyyi ay tere. Te suñ jamono ji, macha Allah, ci ñi ma ko war a wax, ni ma Yàlla jéggal. Ñañ daan sëyee ñoom, ñu sëyeetuñ ko, sëyewuñ ko. Benn ci man mii du ma yendu suma kër, du ma fa fanaan. Xam nga kooku su la bon man maa nañ jël ci man royukaay day métti.
Dëgg la.
Waaye nag comme kuñ yar laa, fu ma dem war naa faa mën a toog, war a mën a wax ak nit ñi. Wóor na Yàlla ak jëmmi Rasulullaay, nit buñ ko yaree ragul te dem fen. Boo amee yar, am ñaanu kilifa, jàng nga waay daanu woo. Macha Allah, sunuy doom damay ñaan Yàlla, Yàlla jubbanti leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu lay ñaan, ndax jamono ji yàqu na yàqu koo xamante ne ku amul yar doo dem. Te àddina si fii li fi nekk yar la ak njàng. Soo yaru jàngoo, macha Allah, ah, Yàlla dëgg xam. Waaye maa ngi ñaanal sama doom yi, yal na Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim daal. Man daal loolu laa leen di ñaanal.
Allahumma amiin, incha Allah. Maman Malène, ba tey ñi daal di ñëwaat ci ki nga xamante ni mooy yow, ginnaaw bi ñuy leeralee ci activité yi nga nekk, Ñu bëggoon a xam ban différence la gis ci jigéenu démb ak jigéenu tey.
Différence bi de bari na lool sax nag, ba kenn mënu koo daw. Ndax jigéenu démb, jikko bu rafet la doon sëyee, la doon nekkee. Te jikko bu rafet du ci salon lañ koy jëlee.
Dëgg la.
Donc taar bi ñuy nga xam ne moom la ñuy doon mag yu njëkk doon jëkk a jëkk a def, mooy jikko bi ci boppam la ñuy gën a rafetal. Ci dégg ndigal, ci am diine, ci mën a muñ, ci mën a liggéey ak ci mën a taxawu sa moroom. Donc nekk na loo xam ne ak dégg ndigal, parce que jigéen moom dafa nekk dalukaay. Te dalukaay dafa war a set, dafa war a teey. Donc jigéenu démb, ma wax la loolu, dañu daan ànd, ànd goo xam ne amul bàyyi.
Surtout.
Ñett ñoo gis ñu ànd, dee leen tax ñu taqalikoo. Te lu kenn ki bañ, ñépp a koy bañandoo ba mu sof, ba mu nekk ci loo xam ne du yoon. Jigéenu démb, sañ nga koo fekk mu nekk ci lu dul noonu, nga woo ko, waxal ko, te du la ci teg baat, baa doo ci déglu la naqari, baa doo ci rus. Jigéenu démb nekk na koo xam ne itam soxla àddina gënalu ko woon, bëgg-bëgg àddina bokk taxu ko woon a nekk, mais moom bëgg-bëgg ëllëg doomam ak bëgg-bëgg ëllëg alaaxiraam la doon sàmm, ba bu fi jógee ñu ne diw de mosu fee def, diw de gàcce ngaalaama li defu ko.
Dëgg la.
Donc ñu gis ni société bi léegi nag lépp matériel la. Waaw, matériel bi nag du yàgg.
Du yàgg.
Du yàgg, parce que léegi boo defee nu ñu tuddati sinap ak yoo ñoom seen dem ñu defal la toilette ba mu baax ci salon bi.
Dëgg la.
24 heures lay durer.
Dëgg la.
Ah, 24 heures yooyu nag bu passé mooy loolu. Naturel bi day dal di dañ, te bu dañee bu soobee yéen léeg-léeg nga gis koo xam ne bu naturel bi dañee nag jëkkëram day xaw a am, day xaw a safari, dootul amati xorom.
Dëgg la.
Te loolu nekk na loo xam ne problème la. Beneen bi aussi li ñuy def 17 sañse, bu ci ne boobu na nga bëgg cee def 50 000, 70 000. Su ngeen paree ku ci nekk lu ñu wax ne jëkkër bu amee jabar mbal mu sënc kër, ah, dana rafle te dana xiif. Bu ci yegsee nag du ngeen duñ ko mën a muñ. Loolu man itam nekk na différence boo xam ne gis naa ko ci jigéenu démb ak jigéenu tey. Jigéenu démb bu demee sëy day bakku ne dama fay dee rek. Problème bu am dinaa ko dékku. Te jigéenu démb bi da daan am ku koy ku muy àndal. Jigéenu démb day am ndey boo xam ne lu mu ko wax du ca teg baat, mais ndey joo xam ne da koy jàpp ci wàllu liggéey ak jikkoom. Mais xam nga ne goro yi nag bu ngeen indee piis yi ba mu paax teg ko fi. Nangul, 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 loolu defarul sëy. Nangul, nangul ci jikko bi la.
Dëgg la.
Ma taxawagum foofu.
Fama, yaakaar naa ne dégg nga li ma waa wax. Xam naa ne man moom foofu lay jaaree daal di bàññi la nga xamante ni moo di sinap, mais man fu mu daanelee fa lay ñëw tey jii. Lu mu wax ne que am na yenn yi nga xamante ni sañcul kër mama ji.
Soo bu booy takki jabar, bu ñu lay takk dañ naan la lu muy liggéey. Duñ la laaj ndax jullit la de, dañ lay laaj ndax am na liggéey, lan lay liggéey. Te ñun suñu jamono amutoon loolu. Di sa papa wax loolu ngay def, di sa yaay wax loolu ngay def. Soo bëggee di nga ci dem, doo dégg, doo teg baat. Soo bëggu ci di nga ci dem, doo teg baat, wax waxi kilifa nga topp. Waaye jamono jii ma gis nii, li ma gis man mu may bëgg a jaaxal, yaaxal na ma trop. Lu muy liggéey, fu mu dëkk, am na kër, loolu lañ lay njëkk a laaj.
Des fois sax ñu ne la ba xam chambre à coucher mi ngi ci biir.
Kon jeex na, yaa ca egg.
Am na oto, damaa bëgg ko véhiculer.
Dégg nga, léegi jeex na. Léegi soo ñëwee ñu ne lu mu la may, may na la iPhone. Te ñun amutoon suñu kër, amutoon suñu génération, amu fa woon. Léegi loolu lañ leen njëkk a laaj. Duñ laaj ndax jullit nga, duñ laaj ndax yow doom ju baax nga. Duñ laaj loolu. Léegi daal li ma gis man dafa mel ni alal lañ jiital. Te alal du sëy de, alal ak taar du sëy. Xam nga lan mooy sëy? Am jom, takk sa ndigg, xool ci li fi maam yi bayoon. Sëy te Yàlla tax.
Man loolu laa bëgg xale yi def, delloo siwaat seen bopp. Waaye dem au salon fay 40 000, ñu defal la sinap, nga sol bu 150 000, simmi ko solaat bu 200 000, ñu toppal di la wëyal, nga naan damay tiitaru yoonu ko de.
Dëgg la.
Xam nga àddina bi dafa jeex. Ku ko xam jeex na, ku ko xamut it jeex na. Nañ defaraat toogaay yi. Ndax mag ñu njëkk nekkewuñ fulu te ñu war nañoo roy ci ñoom de. Ñi fi newoon dañoo war a roy ci ñoom. Wax dëgg Yàlla, suñu doom yi nañ leen seetaat ba xam ni ñuy toogee. Parce que ñun déjà léegi suñu wàll xaw a jeex. Macha Allah. Yàlla bu mu jeexagum léegi, waaye dama bëgg a wax ne li daw mëntuñ ko dab.
Mënatuñ koo dab, dëgg la.
Li dem mëntuñ ko dab. Kon nañ jéem a defar li xam ne moo fi des. Te dimbale suñu doom yi, jubbante leen, wan leen ne lii moo am. Te bàyyi tubaarkàlla, léegi da ngay gis boo takkee jabar sax dañ naan la ndax kii dana mën a ebbil ko roppi. Li nga wax léegi ci lay delsi. Njaaga nangul ci. Da ngay seet léegi day bëgg a yàq sëy. Ndax boo ñëwee ci kër gis ko joxe gorom 600 000, jox ko caq or pari en or, yebbil ko walis ba mu fees. Yow boo ñëwee amoo loolu, sama classe gi danañ la ko gaaruwaale. Te loolu dafa métti, métti na de. Àddina bi dafa yàqu léegi. Man de moo tax man daal nagoon sama sago ñu xool mag ña njëkk ya, parce que mag ñu njëkk ñi sëyewuñ woon loolu. Waxu kilifa moo leen daan yóbbu, waxu kilifa moo leen fay taaj. Bu leen neexee danañ def, bu leen naqaree danañ def, ndax dañuy dégg waxu kilifa. Suñ genre gii duñ wax ne ñooy xoolal seen bopp jëkkër. Damay ngoro moom ay 3 ans, dama doon génn ak moom 3 ans, léegi danaa mën def ak moom. Ñun ñemewuñ woon loolu. Day ñëw na doomu diw moo la bëgg, nga ne waaw, danaa la ko may, doo ci teg baat.
Jeex na.
Waaye loolu amatul léegi de. Seen génération bii amul loolu.
Maman daal daa mel ni tey femme ñun lay clash.
Ah, waxante dëgg rek, waxante dëgg rek.
Dëgg la, dëgg la.
Il faut nga génne nit ki 4 ans wala 3 ans.
Waaye xamante.
ñun Amuñu woon loolu. Parce que ñun da ngay ñëw, sa papa ne la doomu diw, sa doom bàjjan diw wutal naa la ko, ñëw na fi, sa bàjjan ñëw na fi, ma sa nijaay moom laa lay may. Soo bëggee danga nangu, soo bañee danga nangu, te danga dem te Yàlla tax. Waaye yéen da ngeen génn ak waa ji 3 ans wala 4 ans, da ngeen di xonte jukko neen. Kañ ngeen di xamante? Kañ ngeen di xamante laa bëgg laajte.
Doy na waar.
Moo tax nag.
Madame Ndiaye, looy sànni ci lu maman bi wax?
Fatima, di profité waale rek di lancer gërëm tamit suñu yaay.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Ne ko ni nga ko waxee rek, sëy yu njëkk yi. Kon boog ñu ngi koy maslawu. Ndax mu nekk jigéen bu mun góor tamit. Di jigéen bu baax tamit. Wax dëgg Yàlla, bu aji waxee rek xel mi yëpp dafay dellu si moom tamit.
Dëgg la.
Bari sëy ñu ngi koy nuyu bu baax.
Macha Allah.
Wante tamit di wax tamit ne yaay boy que jamono yi tamit dafay dox tamit. Foog tamit ñuy boole tamit li amoon ak léegi du benn. Dëgg la, sëy yu njëkk yi métti na. Mais tamit booy xool góor ñi, suñu papa ya dañoo mënoon a téye jabar nag. Dañoo mënoon a téye jabar, mënoon a téye soxna. Buñ dugalee soxna ci kër tamit, xam na nun koy téye bu baax a baax. Ñoom ñoom tamit dañ daan dégg seen ndigalu waajur tamit. Di leen wax ni ngeen na ngay yoree sa soxna ngay dem. Mais nag léegi boo xoolee nag génération bi nekk tamit, buñ jox toor bu jigéen ñi tamit ak góor ñaa ngi ci ginnaaw.
Dëgg la.
Jamono dafa ñëw indi sinap, ñëw indi statut. Boo sañsee rafet, balaa ngay génn da ngay dem nga sinap xool ba xam.
Laal statut.
Mooy sa seetu, sinap bi mooy sa seetu.
Dëgg la.
Boo paree nga def statut wala sama yaay statut rek ngay liggéey. Alors que jamono ji moo ko laaj tamit. Moo ko laaj. Dëgg la, nit dina la labat. Bu njëkk ba nit day ñëw rek ñu ne ko sa doomu bàjjen wala sa doomu nijaay nga dem sëy. Mais léegi erreur yi ñu siy gis si booy xool si wàllu santé tamit, jigéen ñi génn àdduna moo ëpp góor ñi. Boo demee cardiologie yi, boo demee jigéen ñi ñoo fa ëpp. Lan moo ko waral? Feebaru xol. Feebaru xol lan moo ko njëkkee? Stress.
Stress.
Moo tax nag léegi jigéen ñi balaa ñuy duggat ci sëy dañuy lutter facteur boobu, dañuy xeex facteur boobu di stress. Ndax léegi jigéen ñi gaaw dee yëpp stress, yal na ma Yàlla jégal, moo leen di rey. Boo gëstoo ba ci suuf, stress boobu mu ngi fi.
Dëgg la.
Donc stress boobu nag mënatoo mënoo ñëw nga ne léegi faama kat dañ lay may sa doom bàjjen wala
Alors que xamante wuñ.
Nangu mu labat tuuti xool. Jikko yi dëgg la, doo ko xamanoo, mais dina am lu la ci Yàlla di may. Jamono moo ko laaj, njaag nangul. Tey jii ma ñëw, sama yaay amut doole, mayu ko. Ah, mu may ma ma dem sëyi, du ma yebbi.
Yàlla def peut-être sama jëkkër dem ba si yàgg takkaat jabar, wala boog frère am takk jabar, dem takk famille boo xam ne am nan. Kooko ñëw def njaag nangu. Loolu dafay jouer tamit si rôle yi nga xam ne daf siy jouer. Loolu mooy waral léegi jigéen ñi fi mu ne nii tamit bu ñuy dugg, ah, koo si ne diw de lan la leen njëkk a laaj ndax mu ngi liggéey. Parce que léegi goro yi ñu ngi toog di xaar njaag nangu.
Ak suukaru koor bu duut.
Suukaru koor, boo joxewu suukaru koor ñu sikk la. Ne moom yaayam jàngalu ko sëy. Alors que sëy foog naa du suukaru koor.
Dëgg la.
Jikko bi ngay indi si kër ga la. Jël sa goro, sa yaayu jëkkër def ko comme sa yaay bu la jur. Jël sa papaay jëkkër def ko comme sa papa jëkkër. Mais léegi boo gisee ñun xale yi sëy boobu mënatul ne. Parce que goro yi mayatuñu ko. Ndax ñoo ñi ngi xaar ku naan leen ñaag nangu. Njëkk yi ñu ngi xaar ku leen yebbil. Wala suukaru koor. Kon boog moo tax léegi jigéen ñi tamit sëy boobu day xaw a jafe tamit balaa ñuy dugg tamit nag.
Dëgg la.
Dëgg la, du matériel la ñuy jiital, mais tamit dina xam tamit si li ñuy dugg tamit.
Dëgg la.
Balaa ñuy dugg ndax bëgg nañ tamit bu ñu yeggee ñun tamit wax njaag nangu. Comme dafa xew kay ñu njaag nangu rek.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee Fama, lan nga ci mën a sànni yow?
Man de damay am tendance nii su may waxtaan ak sama yaay. Récemment rek yàggul, suñ toogee nii di waxtaan, di seetaan ay série nii. Dama koy wax ne man de xanaa ma am liggéey ba am xaalis bu bari doog a am jëkkër.
Ah Fama, fi nga kal yomb na de.
Xam lu ma la danaa am day fekk bëggoo. Ma ni ko bëgg nga de, mais ñi ngay fekk ci kër gi loolu moo doy waar. Parce que musuma jaar ci sëy, mais tamit am na yoo xam ne maa ngi koy gis. Am na yoo xam ne dund naa ko, am na yoo xam ne maa ngi koy gis nii ci société bi.
Dëgg la.
Tey jii comme ni ko Maram Ndiaye waxee rek, gis nga nit ki day judd ak ay jikkoom, mais société bi moo koy forcé yenn yi.
Comme ni koy philosophie di waxee, c'est la société qui rend l'homme méchant.
Méchant. Tey jii nga sëy ci, comme ni nga ko waxee, nga sëy ci kër. Am nga fa ñëw def njaag nangul. Tey jii joxe wiisu or, chaîne or, yebbi ay valeur 150 000. Joxe cuub, joxe valise yére, joxe xaalis. Man sama papa amu ko, sama yaay amu ko. Même sa jëkkër su la bëggee tamit, dund boobu si biir kër gi ak sa goro, est-ce que dina yomb?
Non, non.
Njëkkee dina ko gaaruwaale. Goro bi aussi dina ko parlanto, même bu dee kee sa wujju peccorgo la wala sa wujju dëgg la. En tout cas daal yombatul. Moo tax lu bëri tamit ñun tamit dañuy ragal.
Dëgg la.
Parce que bëgg ni bëgg a sëyee bañ aji gis nga bëgg a sëyee moo tax ñun tamit ñu bëgg di xaar. Ba nga xamante ne mënuñoo matal lépp nag, ba nga xamante ne dinañ am loo xam dinañ ko yóbbu. Bëgg a sëyee comme ça ni ngeen yéen ni ngeen doon def. Ci leen bëgg a topp. Mais temps boobu ak temps bi du benn. Peut-être yéen seen Jamono boobu seen goro li ñu mënoon a muñ ak compréhension bi ñu amoon, goro yi léegi amuñ ko.
Jamono day dox.
Goro da ngay gis man ma am jëkkër, sama goro nekk xale bu ndaw, moom sama yaay ñooy tolloo.
Di sinap comme yow de.
Di sinap comme man.
Des fois mu ne la alma greffage.
Bu la jëndalee boo solee sax mu ne sa jëkkër mënu ko jëndal. Yombul de. Gis naa ko, gisati ko. Goro yi ak njëkkee na ma Yàlla jéggal, man nag sa yëggu mu, mais gis naa ménage yu bëri yoo xamante ne tey jii ah ñoo ko jaxase daal. Man moom ñàkk, man moom personnellement yooyu gëmuma ko. Nit ki soo ko bëggee, même bu dee barak sax lu lay dugal war nga fa mën a dem. Mais tamit li lay infusé daal moom daal moo doy waar. Man daal loolu laa ragal daal, mais daal.
Comme ni ma ko waxee rek, yaakaar naa ne kàddoom leer na. Comme ni ma ko koy waxee chaque jour, nee naa ko xale bu loxoom setee mu mun a toog ak ay mag, te moom mii macha Allah loxoom dafa set, moo tax mun na toog ak ku nekk, mun na waxtaan ak ku nekk, ba naka noonu ñu continuer di leen sargal ci biir firiinfo.com. Mais maman Adji, tey ñu gis ni que liggéeyu jigéen ñi xawut a demeeti noonu. Voilà, ma ñu jox ko micro. Liggéeyu jigéen demeetul noonu parce que tey mën nga fekk Fatima buy def journalisme, mu xëy am borom kër, borom kër gi aaye ko liggéey. Tey jii yaakaar naa ni kon war ngeen mën a sensibiliser góor ñi ci côté boobu, ndaxte benn loxo ci kër tamit day xaw a metti. Voilà, ban message nga mën a ñaax góor ñi, ak tey jii jigéen nan la mën a def pour que borom këram bu ko aayee liggéey, ak nan la mën a naxtaanee moom ba def li nga xamante ni moom mooy wareefam ma di liggéey? Ban message nga mën a ñaax góor ñi?
Fatima.
Maman Adji.
Pour man, li ma gis laay wax. Parce que nit ki nga xamante ne teraangam foofu la nekk, danga ko ci mën a jàppale. Parce que boo ko xañee, xañ ko lépp. Bëgg naa góor ñi dawal yërmande. Ndax tey man su ma amee sama doom buy liggéey, di jigéen, jëkkëram ne ko bul liggéeyati, dama bëgg mu neex lanteeg moom. Parce que waxtaan mooy indi lépp.
Dëgg la.
Xam nga xatar xatar nii rek sottul dara.
Sottul dara.
Te doom ju jigéen ji bu liggéeyee bala maa defal ci kër gi mu nekk lay njëkk a defal. Man day bëri rek ma bokk ci. Waaye soo xamee dafa néew, dama naa ko yemale ko sa jëkkër ak sa goro.
Wutal barke, ndax man damaa am wut barke ba am ko ba am la ci. Kon damaa bëgg nga ut barke yi tamit. Parce que xëccoo mënu sottal dara.
Dëgg la.
Xale yi du neex laate. Fii laa mën a em la ñuy wax. Te ñun buñ daan boo ma tooñaan man sama personnellement pour man. Sukk lu suma sukk raam baal àq. Damaa xam ne xel yaa ma tooñ.
Dëgg la.
Sama góor daf ma ko daan wax. Soo xamul ma yow ban façon la. Ma ne ko bëgg barke rek. Barke sëñ Babacar Sy. Dama daan xam ne xel sama jëkkër daan wàcc ñëw fi kay, ma xam ne xel moo ma tooñ. Ma raamee ca muntu ma ne ko baal ma àq ak sang.
Macha Allah.
Te bëgguma woon dana ma métti, waaye bëgguma sama wujj yi xam ne man dama am lu ma métti.
Dëgg la.
Kuy liggéey war nañ ko mën a jàppale. Benn, parce que liggéey dana sutural sutural ci doomam, dimbal la ci yow góor gi. Benn loxo ci kër rek neexul. Loo moom loo man ma kumba ma kumba ma kumba ma gën laa man bopp. Tey boo ma joxoon 20 mbala foo ma joxee sër ma jënd musóor.
Dëgg la.
Nga jox ma mbubb ma jënd sër mu dooleel la. Te lépp ci sa doole la ñëw ak sa sutura ak sa teraanga. Ku ma ko waxul yow waxoo ko doo ko xam. Nga jox ma tey dépense ma xam ne xel lii tey mutul te maa ngi liggéey, ma génn ci sama salaire togg ba mu baax, yekk ba mu baax, ñu tegal la. Ne sëñ bi nañ lekk.
Dëgg la.
Te di la neexal nag ne la sang bi añul ba suur. Léeg-léeg ma dem sax ne la bàyyi téye sa poos, ma dem ak sama poos.
Macha Allah.
Xanaa lii neex na.
Neex na.
Damaa ngeen dellu si waat seen xel yi. Yéen ñi fooy seen bopp bëgguma lii. Man de loolu laay sëyee man. Te doom du ma jur te déggal ma wala ku ma jege te déggal ma, loolu laa la ci def. Parce que sëy jaamu Yàlla la. Li tax ñu ne la booy dem, boo demee muñal, su neexoon duñ ne la muñal.
Duñ la ko wax.
Ndax li neex kenn du ko muñ loo kenn. Xale bu ndaw bu toll nii am 3 ans, xale bu góor mënu ko faa jëlee di ko yóbbu naa ko kay sëy. Kon yow muy jigéen majeur ñu jël la yóbbu la kay ne la muñal neexu. Su neexoon kenn du ko muñ loo. Bëgg naa daal ñu dellu si waat xel yi. Te defaraat toogaay. Li ngeen wax man contre ma leen. Parce que ñun suñu jamono ak seen jamono du benn.
Dëgg.
Benn. Parce que ñun dañu daan wax dañu ko daan defal. Dégg yéen nag da ngeen a jàng ba am seen liggéey.
Dëgg la.
Yéen xëpp seen bët di xool. Bu ngeen gisee ku ngeen mën a ànd rek waaye ngeen la waaye dem leen sëy ci toog xaar.
Incha Allah maman.
Man de lii laa digal man. Parce que toogaay bii nii jëmul fenn.
Dëgg la. Jëmul fenn.
Barki sëñ Babacar demul fenn. Toog bi daal bëgg naa mu xaw a dakk.
D'accord.
Waaye soo amee jabar sax nga ne lu tax mu am jabar daf maa waxoon faale woon ma nii la toogee nii la xoolee. Man dama Yàlla jéggal daal ci waxin ci ñi ma ko war a wax. Parce que góor ñi na ma Yàlla jéggal te baal ma, ku ne góor baax na sa papa tax. Waaye góor li muy def defandoon jigéen ci néegu sëy bu ko jigéen doon wax dee na bu yàgg. Parce que na la leer na bu fekkoon ne wujju neex na boo ko tegee ñoom dund ñoom lañ ko njëkk a teg, lu tax àttan nañ ko. Léegi nga jël nag ñaari jigéen indi ko ci kër bala ñetti jigéen di gënale yaa tas sa kër. Bëgg naa góor ñoom itam delloo seen xel te bàyyi jigéen ñu am liggéey ñu dem liggéey.
Dëgg la.
Ku amul liggéey sax nga dimbale ko, jàppale ko mu am lu mu def. Su ëllëgee mu am lu mu dimbale si njaboot gi. Parce que njaboot gi itam wax dëgg Yàlla yaay mën na jàpp, baay mën na jàpp, papa mën na jàpp. Waaye danga naan nag papa lu ñëw ne papa yow yaa papa ne sonn naa de.
Sonn naa.
Sonn naa de. Fii laa mën a em de. Te boobaa dina yàq lu bari nag.
Maman Madeleine.
Waaw, différence bi fa lay waxee. Bu njëkk sëy dañ ko daan jàng. Ku jigéen ki daañ ko dugal ci néeg, waxal ko ay doom bàjjanam. Ku góor ki aussi dañ ko daan dugal néeg waxal ko. Léegi nag mag ñooñu loolu ñu doon def de moo deñ. Parce que xam nga jigéen juñ takkee benn àndaar, maanaam benn paanu dugub kese, nga natt ko ba mu fees. Moo doon nekk may bu njëkk. Yem ca. Ah, ñuy dox ba jamono ñëw, mais buñ ñu seet bi sëy see dafa am lu ñu koy waxal di ko digal. Ku góor ki aussi mu am kuñ koy wax lu ñu koy waxal ak lu ñu koy digal. Ba pare ñu am mag ñu ne ci seen gannaaw di leen jàppale, di leen teete, di leen gunge. Comme ni nga ko waxee nag, wàllu liggéey bi, góor ak jigéen ñépp bu kenn ki di liggéey benn loxo mënta tàccu. Donc kon dafa jamono dafa dox, kon liggéey bi mënta ñàkk. Mais fekkente ne sa jëkkër da ngay bëgg a takk, da ngeen koy wax ca teel mu jug rafet. Man de maa ngi jàng, maa ngi soxla, waaye bëgg naa Liggéey sàngam maa nga ci, bu ngeen ci d'accord, mënu la caa génne. Yaakaar na ah xanaa poosam diis lool. Mais itam lu ñu war a sóor la ne sëy juróom-ñaar yi ñett la ba ñeenteel bi lay daal. Ñaar, loxo doole góor ca ndaw, loxo jigéen ca kaw bu màggatee. Lu tax? Parce que bu njaboot ji màggee, yaay des ci kër gi.
Dëgg la.
Say doom buñ baaxee, yaay moom kër gi. Mooy mujjee doon lan? Ah, surga bi de.
Surga bi.
Donc kon bu fekkee nag moom moo féetee bu aaye nag, dañ ko war a nangul ni ko mag yi daan nangul. Nangul ko ci toute forme, comme ni ko aji deer waxee. Su la tooñee, baalul àq. Soo tooñee, baalul àq. Dana ko yeesal. Waaye nag ma yëgal leen ne li ñuy xëccoo itam am na risque, ndax da ngay gis jigéen toog du nangu jëkkëram xool doomam xool ko. Te jigéen ñi nag, xale yi nag, ci sa yaay ji la ñuy xool. Suñ gisee ne yaay ji dafa am résistance di jaay nangam, ah, du ñu neex a yar. Góor gi aussi bu woccee loxoom ne sama yoonu ko ci, ngay nekk ak sa doom. Bu ëllëgee looy la nga góobe gar, ñu ne ndey ma ko liggéey. Kon ku am góor nag, wax ko ko fii, mu di la yaral say doom, santal Yàlla. Am na góor ñoo xam ne danañ dundal nag te duñ yar.
Dëgg la.
Te yaru école mën ta yor doon gune. Yar bi ci biir kër gi mooy piir bi. Boo neexalu sa jëkkër, du la yaral sa doom. Da la koy seetaan, bu yàqoo nga des ak moom. Mago bu na ba lay doon. Donc comme ni ngeen ko waxee rek, société bi moo demee noonu. Mais lépp nag bu ñu defee waxtaan, di gën a gestu nag ci wàllu diine. Ndax lu ñu nekk ci réseaux sociaux yépp, am na réseau bu ñuy fàtte. Réseau boobu nag moo manqué, ndax lu bari film yi dañuy yóbbaale ba biir kër gi, gune yeeg mag yeeg ndaw yi, boole ko teg ko suñu seytaane bi.
Téléphone portable.
Nga nekk ak nit Ndar, gën a déggoog moom, ki la jege doo ko xool.
Dëgg la.
Rawatina nag li xale yi xewal. Doom bébé bu judd rek nga tegal ko Mickey. Du ñu am nit, du ñu xam nit. Commencé nañoo commencé du xale yi xamatuñu nit.
Dëgg la.
Amatuñu fekk affection naturelle di amatul. Ñoom da ngay nekk fii gën a jubóo ka nekk Ndar, gën a xam ka nekk Ndar. Xale yi léegi poupée yi ay na ci biir ordinateur yi, loolu la ñu xam. Donc kon xam ngeen ne léegi li ma wax rek, dañu war daal dellusiwaat suñu xel ci suñu borom. Ku xamul fa nga jëm, da ngay delluwaat fa nga jóge. Donc te loolu nag nga xam ne jamono ji daf ñu ko bëgg a dindil, nañ fa delluwaat. Jigéen ñi baax ñi ñu limoon yëpp, jur kilifa yu mag yëpp, yaakaar naa ne seen connexion ci naturellement la nekkoon, mais connexion extérieure moom moo indi problème bi. Donc man ci wàllu foofu laa am, ci wàllu social bi manqué na lool. Ma ñëw itam ci jeeg yi ci kër gi. Gis nga, kenn bañul kenn, koo ne yawa yawa rek mu nangu, mais boo sëysee, ku nekk xam nga jikkoom, nga jéem a seet la mu bëgg rek. Man itam ma seet sama gor itam na jikkoom mel, ma bañ ko cee topp. Su ko defee bu ñu xamante jikko, lii neexuma, defoo ko, ngay daw lu ko neex, lum la bañ bañ dina la bëgg. Ma ñëw ci wàllu stress bi Adja Nene wax, madame Ndiaye. Ah, vraiment jigéen ñi sonn nañ. Santé boo demee ci jigéen ñi, bu ñu ëmbee sonn nañ. Ndax lan? Lekkin bi bokk na ci liy joxe problème yi. Nañ seet lekk ñuy lekk, lekk bu ëpp xorom toujours, lépp ju saf suukar trop. Ba pare ku ci nekk di xool la sa jëkkër mënul nga bu jéem ko. Jëkkër yi itam nañu seet ci sëyu njëkk ya. Man dama daan gis jigéen feebar dem ba kër ndeyam faju ba wér, doog a ñëwaat ñëw ci sëyam, te bu ñëwee keroog day ceetale boppam. Mais jigéen ñi nag, ah, lu ñu wax la, sëy moom bool bu ñu ubb la rek. Xam nga li ngeen teg fi, ñun xamuñu lu ne ci biir. Rafet na lool, noonu la sëy mel.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, comme fi ñu ko daanalee ne la xale yi dañuy sëy, mais aussi lan la fi nga xamante ne sensible la, muy ci wàllu téléphone portable. Damay jox évidemment ni ma ko waxee noonu la amee, parce que tey léegi da ngay gis Fatima mu toog fii Koungheul gën a jubóo ka nga xamante ne mu ngi fële Dakar, Fama toog sama côté, du ma sax am lu may wax ak moom.
Loolu la ñu naan le monde est techniquement technologie, ma bëggoon ñëpp di ci bàyyi seen xel. Parents yi aussi, comme ni ñu ko waxee, xale bi léegi bu judd rek Mickey la xam. Voilà, ñu ngi ci miracle wala ñu ngi ci yeneen ak yeneen. Tey jii sa doom bu juddoon nga tegal ko benn woyu Alxuraan, mu dem ba parti bi, dem ba màgg di ko wax lan la ñuy wax, yaayam ñaax na ko ci li nga xamante ne moo di diine. Voilà, kon tey jii dañuy sensibiliser jigéen ñi. Ni ñuy balaamee góor yi, nañu xamee ne que jigéen ñi aussi ñu ngi ci biir kër yi, mais ñu ngi def ay erreur.
Ndax bu matoon duñ ko jël muur ko ne ko demal, boo demee nga seeyi. Donc dafa war a am ku nekk ci ginnaawam ku koy mottali. Mooy kan? Mooy borom këram. Xam nga dañuy faral naan devant tout grand homme y a une grande dame, mais tamit dama naan contraire bi tamit mu ngi ci biir. Te jigéen boo gis muy dem sañ, am fit, am fit ci wàllu bëgg boppam, bëgg li muy def, bëgg li muy liggéey, am na ku ko may jàmm ci ginnaawam. Kooku xelam dina siggi, kooku dina mën a xalaat xalaat bu rafet. Mais jigéen bu dëkk ci stress, Fatima, kooku du xalaat. Jigéen bu dëkk ci naqar, kooku du xalaat. Ay erreur rek lay def. Erreur yi mooy lan? C'est ça, dañuy dem ba sa xol bi dootul amati dara lu positif lu ci nekk. Bu ma Faama laalee sax, du ma xam ne Faama xëy na juum na laal ma. Li may xalaat mooy Faama daf ma bëgg a yeb. Fekk loolu kan moo ko indi, Fatima? Fatima, wax ji nan ko wax te sa kër ga moo indi yëpp. Ñooy jël jigéen ñi, aji de du ko nangu, ñooy jël jigéen ñi teg leen ci benn situation boo xam ne jigéen googu lu bari daf koy baare, daf koy baare. Su la baaree nag, lu bari dootoo ko mënati. Xoola, jigéen dina bëgg a dem hôpital, bëgg a faju ji, mais bu amut ndigalu jëkkëram wala goro ba sa kër ga, jigéen boo souffrir, mu nga yor métit bu métti, ñu ne ko métit bi jarul dem hôpital, mais loolu métti na. Toogal nga muñ ko ba bii ñëw hôpital, fekk na ñëwee na stade bi nga xam ne maanaam fi nga xam ne kam fay fekk dootu si mënati dara. Yàlla bu mu nekk si àll ba balaa yegg si ba fii si Koungheul, lu ne xañ na si mu yegg si ñëw stade boo xam ne ñun tamit duñ ko ñemee, ñu nar ko jàllale ba Kaffrine, fu lu ne xaj na fi, bakkan mën na si. Donc yépp daal si jigéen ki mu nekkal la. Am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi nekkal seen waajur ba pare di dund tamit yenn métti métti seen biir kër, di ko dund si biir kër gi tamit. Parce que tamit lépp looy gis, dama ne communication moo nekk base lépp. Lépp ci communication la. Nga yor sa doom bu jigéen à bas âge, bu demee ba commencé xàmmee, nangul di communiquer ak moom. Mais suñu yaay yi nag foofu noonu dañ ciy commencé di bàyyi seen loxo yi tamit. Communication doxatul ci kër gi. Parce que lan la ñuy wax? Jigéen warta def lii, jigéen warta def lii. Déedéet, boo ne ko jigéen warta def lii, war nga ko xamal li waral jigéen warta def lii. Ndax bu njëkk ba dañ naan jigéen du foyee fo bi, jigéen du foyee fo bi. Loolu da ngay dem ba da nga koy tàmm, boo nekkee mag da ngay tàmm loolu, dootoo ko ñeme, dootoo ko ñeme. Nga baal ma ci kàddu bi, des fois dañ naan jigéen ba ni xale dañuy dégg naan jigéen du fo ci ay góor. Kooku bu demee ba màggaalee loolu, bis bu demee ba màgg dina xam limitam fan lay yem, lay yem bu jegee góor tamit, parce que loolu ci communication bi la. Donc dañuy doxal communication bi, nu commencé ci biir kër gi. Boo yoree sa doom bu jigéen, bu commencé xam, deel waxtaan ak moom, di ko jege, di ko ñaax ci yu bëree bëri, di jël exemple ci yow sax, di ko wax lii. Parce que sama mag moo ma yar, mais day toog, dama nekk xale, moo ma mag junne, mooy suñu taaw, mais day toog daal ma waxtaanal ci néegu sëyam. Amul xarit, man la def xarit. Sa loolu yëpp lan la ci bëggoon? Que man may jël ci moom leçon. Bëggul ma xool faneen lu dul ci moom. Bu amee métit, man lay toog. Xale laa, damay li muy wax sax daawu ma ko xam, mais bu ma demee ba màgg nag laa xam li muy dund ak lam doon wax ak njëriñ gi noonu. Donc neen sargal jigéen ñi comme ni ko woykat yi di waxee, neen fonk jigéen ñi. Jigéen matut, matut. Bu matoon, est-ce que dina dem di sëyi? Su matoon du soxla leneen. Bu la Yàlla defaree sutura, yaa ngi yëngatu ci dara, yaa xam ci secteur bu munta nekk, yaa ngi am, yaa ngi sutura, looy doyeeti góor? Parce que matoo moo tax matoo, foog góor kooku di la mottali. Mais mottali bi nag, bul la ci rey tamit, bul la ci rey. Dañuy faral di wax naan booy dem muñal, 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 mais man dama ne muñ na nga muñ ngir Yàlla, muñal sa Yàlla tax. Mais muñ boo xam ne yow da ngay muñ ba muñatoo ngir Yàlla, loolu ban muñ la? Ban muñ la loolu? Dama si sori balaa aji deer naan damay xëcc jigéen ñi si yenn yi. Non, non, xëccuma jigéen ñi si yenn. Tey bisu jigéen ñi la daal, nan may jigéen ñi fit tamit si benn côté.
Jigéen di xuloog jëkkëram, baatam jëm kaw, loolu nangu nan ko ñun ñëpp. Jigéen li aji deer wax, bu la sa jëkkër tooñee sax, yow yaa ko war a jéggal. Mais pour aji deer, jamono ju ñu nekk nii, suñ masque ñu ngi sëyee noonu seen biir kër ba tey mu ngi fi. Am na ñoo xam ne bu seen jëkkër xasee ba ñëw, même bu leen seen jëkkër doon ñëw xaaju guddi, bu ñu xëyee suba dinañ ñëw sukk nuyoo ko, sa duñ ko laaj fan nga demoon. Bu leen joxee ñu jël, bu leen joxut ñu dem ëtt ji defar ba kenn du xam kër ga kan moo def lii wala kan moo def laa. Mais loolu yëpp tamit dafa war a am tamit limite, maanaam góor ñi nan xam ne jigéen ñi ñooy yaay, ndax fii ku fi taxaw ba mun a def yenn, jigéen moo la jur, jigéen moo la nàmpal, jigéen moo la teddal. Nag góor ñi jàppale jigéen ñi. Tey nag moom bis boo xam ne la dana yëkkati jigéen, wàcce góor nag. Aji deer nan wàcce góor ñu tuuti nag, ñu delloo ci xel, jàppale jigéen ñi tamit, nan jàppale jigéen ñi. Faama laal na sujet bu sensible bu am solo, nee na day jaa day kii ba am liggéey kii. Donc du question boo xam ne dinañ ko ci décourager aussi, duñ ko ci décourager aussi, parce que léegi tamit jamono ji métti na métti boo xam ne comme ni nga posé woon question bi, da ngay commencer liggéey, dugg ci sëy, bëgg a liggéey dara, ñu ne la déedéet, arrêter, kër gi yaay togg, wala ñu ne la booy dem ëttal ku la toggal sa liggéey bi nga commencé liggéey, da ngay bàyyi li ngay def. Moo tax lépp mën a la communication la. Soo amee ku lay labat, ne ko carrément lii laa bëgg a def, lii laay liggéey, lii laay kii, boo si duggee kooku du la si génne, parce que dina xam ne wax na ko woon ak yow. Na communication bi di dox rek, sëy yi mën a neex tamit.
Xam naa dañuy jàll dem jëli suñu élément bi nga xamante ni moom la ñu amoon ci biir micro trottoir bi, daal di ñëwaat suñu biir plateau Jigéen Jàmbaar ci 8 mars bi. Nuyu di la jaajëfal, di la wax ne dalal ak jàmm ci biir Firi Info.
Maaleykum salaam Hadi, maa ngi leen nuyu, di leen fay, di leen delloo njukkal tamit, di nuyu bu baax, maa ngi leen di fay nuyu bu baax a baax.
Fatima dafa ànd ak ki nga xamante ni ñoo di waa Firi Info, di def la nga xamante ni aussi moo di micro trottoir ci di ko def. Dafa ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Firi Info, ñoo seet si ki nga xamante ni macha Allah moo di Soxna Yata, ñëw ci biir micro trottoir. Micro trottoir nag, buñ ko waxee, yemuñ ci mbedd bi dong, ndax tey jigéen ñi ay dañu dugg ci biir kër yi, ndax ci biir kër yi am na jigéen yi nga xam ne ay jàmbaar lañu, comme marché bi ni mu amee jigéen yi nga xam ne ay jàmbaar lañu aussi. Ñu ñëw ci biir kër ki nga xamante ni moo di Soxna Yata, seet si ko, nuyu nag ñi nga xamante ni ñoo di waa Firi Info. Maman Yata, tey jii suñu bëggoon a xam lan ban activité nga nekk di yëngatu.
Waaw Fatima, di sargalaale jigéen yépp ci bis bi tey, comme bisu jigéen ñi la. 8 mars, di ci sargal bépp jigéen.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di sargal bu baax a baax, ndax suñu bés la, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Di ñaan di ko teewe ay déwén yu bare bare bare.
Allahumma amiin, incha Allah.
Di ñaan Yàlla yokk ci xéewal yi, yokk ci xam-xam yi, yokk ci mën-mën yi ci journée bi tey, comme ñoo ko moom. Am naa yaakaar ne luñ ci ñaan Yàlla dina ko nangu tamit.
Incha Allah.
Waaw, man sama liggéey traiteur lay def, restauratrice la. Waaw, loolu mooy sama liggéey, ci yooyu laa yëngatu. Waaw.
Yàgg nga ci milieu boobu?
Waaw, maa ngi ci bëgg a durer tuuti nag. Depuis 2009 laa ko commencé. 2009, 2010 laa ko commencé ba léegi.
D'accord. Restauration bi, pâtisserie ngay def wala que ban genre togg ngay def?
Yëpp laay def.
D'accord.
Togg cérémonie, séminaire, formation, atelier yi bëri moom maa ko géré fi, yooyu laay liggéey.
D'accord.
Waaw.
Tey jii su amoon
maa ngi yore restaurant bi ci kër gi tamit, damay liggéey tout le temps.
D'accord.
Naa lay liggéey chaque jour. Ñu jaay añ, jaay reer.
Ok. Tey jii su élève benn xale bu jigéen jugoon ñëw ne Tata Yata pour mu jàng togg, da ngay def genre formation yooyu?
Waaw, commencé gu ma ko, mais fii daanaka bëri nañu fi jaar. Nekkul ne damay def formation comme di fayeek wala yooyu. Waaye bari naa fi ñu fi jaar.
Dëgg la.
Comme bu ñu amee ay kii yu mag, cérémonie yu mag yi, damay jël ay xale fii koñ bi, bëri na ay xale ba jàmm gën. Dañuy ñëw di fi liggéey si.
Dëgg la.
Bëri nañu fi jaar moom.
Dëgg la, dëgg la.
Liggéey nañ fi ndaw maar.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, sunu rakk ji daa mel ni nee na nangoo ñoo bàyyi ñu def émission, waaye tey dañ koy nangul sa yaay rek, xam ne te jigéen ñi ñoo aaye. Voilà, mais tey ñu bëggoon la laaj ci jigéenu démb ak jigéenu tey, ban différence nga ci gis?
Jigéenu démb ak jigéenu tey.
Parce que tey yaakaar naa ne ku ne Sénégal ak kii 21e siècle bi ñu nekk, voilà, di nga gis benn xale ba nga xamante ni macha Allah xaw na am nu mu mel, nga naan kii de bu xooloon ci démb du doxalee nii. Voilà, tey jii lan ban différence nga ci gis?
Waaw, différence bi de, xanaa jamono bi moo xaw a soppeeku ci yenn côté yi rek. Ndax jigéenu démb yi daanaka ñoo yar jigéenu tey yi. Waaye li ñuy wax naan da ngay yar ba mu baax, bu génnee ci biti yàqu. Waaye ñi baax ba léegi ñu ngi baax.
Ñu ngi baax.
Waaw. Fi nit ñi am yaakaar, fi ndox daan taa ba léegi, boo demee yaa ngi fay fekk tepp tepp. Waaw. Am na nag ci xale yi, te li ko waral tamit réer la rek. Réer la rek. Jubanti moo jafe rek, waaye bu ñu góorgóorloo Yàlla mën nañu gën a jàppale.
Dëgg la, dëgg la. Tey ji ban conseil ngay jox ki nga xamante ne ndaw la wala ka nga xamante ne mag la te muy jigéen? Ban conseil nga ko mën a jox?
Xanaa mu góorgóorlu rek. Bu ñu xoolee ci suñ mag yi fi nekkoon rek, jigéenu démb ak bu tey du am. Bu ñu xoolee ci mag ñi rek, ñi woon démb, bu ci ñu tey ñi xoolee rek, dinañ mën a jaar ci yoon. Ndax yoon bi ba léegi mu ngi fi, ñaguñu ko, kenn teggiwu ko. Ku si bëgg a jaar rek mën nga ci jaar.
Dëgg la.
Waaw. Yoon bu baax bi mag ñi baax ñi jaaroon digal ñu fa, ba léegi yoon bi mu ngi fi.
Dëgg la.
Kon ku ci jaar rek, ku ci xool rek, mën Yàlla mën na la dimbali.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Maman, kon sans plus tarder, xam naa dañ lay daal di yeewi ndax activité yi ñu ngi lay xaar.
Waaw.
Ñu ngi lay wax que kontaan na, ñu ngi lay jaajëfal. Firi Info aussi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Dëgg la, kontaan naa ci yéen bu baax, waa Firi Info. Maa ngi kontaan ci yéen. Merci beaucoup. Yéen tamit, yal na Yàlla yokk liggéey bi.
Allahumma amiin, incha Allah.
Jàppale leen bu baax, yokk taxawaay bi.
Allahumma amiin, incha Allah.
Kontaan nañ bu baax si yéen.
Non, vraiment ñu leen gën a kontaan, maman.
Merci beaucoup.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Allez, à la prochaine, incha Allah. Waa kay, ñu ngi lay ko waxee woon rek, jigéen jàmbaar day dugg di wër jigéen ñi nga xamante ni macha Allah dañuy daan seen doole fi nga xamante ni moo di goxu Koungheul. Soo ba léegi ñoo ngi topp tali bi nag, ñëw nañ fii, maire bi daal di ñu jox café ñu naan. Voilà, lu murit ñu bëgg a waxtaan ak moom, mu ñu wax ni la nga xamante ni lan la xalaat ci 8 mars bi. Maman, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la wax ne dalal ak jàmm ci biir Firi Info.
Man de ma ngeen maa wax loolu.
Maman, waxal tey jigéen ñaay, tey amul ragal, tey suñu baat ci kaw.
Jigéen ñi ay moom, wax dëgg Yàlla, may man yooyu ma ko ma ne moom.
Maman, depuis kañ nga commencé di jaay café?
Lii moom si yàgg naa si.
Yàgg nga ci?
Waaw, yàgg naa si bu baax.
Liggéey bi mi ngi dox wala?
Liggéey bi sant Yàlla ba mu bëri.
Yaa ngi ciy gis sa bopp?
Maa ngi ciy gis sama bopp. Ndax maa ngi ciy faj samay soxla.
Maman, yaa ngi yëg jàng jafe-jafe yi nga xamante ni jigéen ñi moom la ñuy jànkonteel? Yaa ngi
Jafe-jafe yi moom bëri na, macha Allah. Waaye nag dañu muñ rek. Xëy na moom dana mos a jeex. Waaw, ñu yokk góorgóorlu rek. Yàlla may ñu ndam ci kanam.
Sooy ñaax jigéenu tey jii, tey lan nga leen di wax ñu waxee ñu sëyee ko?
Ñu fas yéene takkaayu liggéey rek. Tey muñ. Lu ñu am ñu doyloo. Wallaahi.
Maman, dañuy gis yenn xale yi nga xamante ni dañuy nekk seen buntu àdduna, nekk di liggéey, ñi daal di leen di jël soxna takk leen, seen jëkkër ne nañu bàyyi liggéey. Tey yow loolu lan nga cee wax?
Loolu laay yokk góor ñi. Ku si takk soxna na nga bàyyi sa
Na ngeen bàyyi xale yi ñu liggéey, xale yu góor yi.
Ñëw daan seen doole, fajal seen soxla. Ndax soxlay jigéen yëpp góor bu attanu ko.
Attanu ko.
Lu mu nga ne jox ma. Bu yàggee day soof. Suñ la joxee bii genn wàll nga def mu mat. Waaye lu mu nga ne jox góor jox ma. Bu yàggee da ngay sàppi. Nañ ñu bàyyi ñi taan suñ doole, takk suñ dugg, fas yéene daan suñ doole, teral suñuy njaboot, teral suñ bopp. Loolu daal lañ fas yéene.
Kon daal góor ñi bàyyi leen jigéen ñi ñu liggéey. Maman, ñu ngi lay jaajëfal, di la wax ne café gi neex na, merci beaucoup. Trottoir ba tey rek ñu ànd ak yéen, yaakaar naa ne tey moom seen bët dina doyal ci li nga xamante ni moo di jigéen jàmbaar yi. Lii man xaw ma woon sax nekk am na Koungheul. Maman, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la wax ne dalal ak jàmm ci biir Firi Info.
Maa ngi leen di fay.
Maman, tey jigéen ñi aaye tey, xolal reetaan na ba sa xol sedd, nga wax lu la neex.
Waaw, kontaan naa moom bu baax a baax.
Ñoo la gën a kontaan.
Kontaan naa.
Sa bërëbu liggéeyukaay la ñu la fekk nii.
Waaw, soo
Sa kër fi nga sa bërëbu liggéeyukaay nekk.
Waaw.
Ñu fekk la nga def la nga xamante ni moo di araw, te yaakaar naa ne xale yu bari mënatuñ ko heure bii nii. Tey lan ngay conseiller xale?
Xanaa ñu def ni man rek. Di liggéey rek.
Góorgóorlu.
Di góorgóorlu rek. Sonn. Bañ a toog.
Toog amul njëriñ.
Toog amul njëriñ moom. Toog moom.
Mais tey maman, xale yi bëgg nañu liggéey, mais dañuy xalaat ne bu ñu duggee ci sëy tey jii seen borom kër yi aaya leen ko. Te lan ngay wax góor ñi ñu def ñu jàpp ko ci jigéen ñi?
Ñu bàyyi jigéen ñi rek ñu dem liggéey moo gën.
Xale yi aussi.
Xale yi tam ñu dem liggéey, ndax li ñuy kii yëpp góor ñi mënuñ koo def. Fokk jigéen ñi jàpp.
Soxlaay jigéen dafa bari.
Soxlaay jigéen dafa bari.
Li ngay araw nii da nga koy jaay wala pour kër la?
Ngalax laay defar.
Ngalax da nga koy jaay?
Waaw, dama koy jaay.
Ok.
Ngalax ak caag.
Ngalax ak caag bi ngay jaay.
Waaw.
Ndax sama maman bi dafa mel ni dafa bëri kees, daa bëri reetaan, macha Allah. Mais ñu ngi lay jaajëfal maman, di wax ne ko kontaan nañ, yàlla na Yàlla mottali yéene bi, sa liggéey bi yàlla na Yàlla barkeel ko, guddal seeni fan. Ñu ngi leen di sargal bu baax a baax ci bés bi. Ñu ngi leen di jaajëfal. Dew nañ fa nga xamante ni moom moo di ci route nationale bi, ñu gis fi sunu maam, te yaakaar naa ne ñun ñëpp lii lañ doon wër suba tey, ka nga xamante ni macha Allah maam lay doon ci ñun. Maam booy, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la waxal dalal ak jàmm si sunu biir site firiinfo.com.
Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Maa ngi leen di fay.
Mame Boye, tey jigéenu démb ak jigéenu tey, loo ñu ci mën a wax? Suñu la doon wax jigéenu démb ak jigéenu tey, noo ko gisee?
Jigéenu démb ak jigéenu tey. Ah, jigéen
Maam, da ngaa xaw a ragal côté bi ngay xool, maam.
Jigéen ñi démb yi ñoo gën a sonn jigéen ñi tey. Mag yi, mag ñu njëkk ñi. Dañ daan liggéey, dañ daan bojj, di soq, di wal, di togg, di fóot, di paase. Léegi nag xale yi tey moom, seen liggéey daal yomb na fi mu ne nii.
Yomb na.
Waaw, xale yi tey moom dañoo am noflaay moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Sant nañ Yàlla lool xale yi. Mag ñi ñoo leen gënoon a sonn.
Dëgg la. Tey jii ñu gis la nga nekk mag.
Waaw, ma nekk mag di jaay.
Waaw, di jaay li nga xamante ni moo di cere, macha Allah.
Di jaay cere, macha Allah, waaw. Maa ngi jaay cere fii ci buntu tali bi. Waaw.
Maam, yàgg nga di jaay cere?
Yàgg naa jaay cere.
Macha Allah.
Waaw, xam nga man Yàlla def na mag laa. Ma nekk fii ci restaurant bi ci nii. Ma ngoonee ma togg suma cere jaay fii.
Dëgg la.
Ma pare dugg tëdd.
Dëgg la.
Subaa ma dellu toggaat ñëw jaay.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, macha Allah, maa ngi sant Yàlla, ñi ma nekkal ci restaurant bi xale yu baax lañ. Waaw, di ma jàppale bu baax.
Dëgg la. Ñu gis la nga nekk mag di liggéey, tey lan ngay ñaax xale yi nga xamante ne dañoo yaafus, nanguwuñu liggéey?
Liggéey dafa baax ci nit. Doomu aadama, fu mu xëy dafa, fu mu jógee dafa war a liggéey. Liggéey moom amul mag ak xale.
Dëgg la.
Képp ku am wér rek.
Dëgg la.
Mën ngaa liggéey.
Jaamu Yàlla la.
Waaw, liggéey moom jaamu Yàlla la. Ndax liggéey, yonent bi sax da daan liggéey.
Dëgg la.
Kon tëdd moom warul kenn.
Dëgg la.
Waaw. Fii nag ñëpp a ngi liggéey, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Restaurant bi ay xale lañ, mais dañuy daan seen doole di liggéey.
Dëgg la.
Maa ngi liggéey fii, ñu ngi may jàppale, wax dëgg Yàlla, ay xale la, ay xale yu baax lañ, ñu may jàppale.
Maam, lan ngay ñaax xale yi ci sëy?
Xanaa ñu góorgóorlu rek sëy.
Parce que jamono ji ñu toll gis nañ sëy yu bari ñu ngi dañ te lépp dafay boo xëy rek ñu ne jigéen ñi la.
Jigéen ñi la, fekk am na yoo xam ne jigéen ñi la, am na yoo xam ne góor ñi la nag.
Mbaadu.
Am na yoo xam ne jigéen ñi la, am na yoo xam ne góor ñi lañ. Jigéen ñi nag moom, jigéen buy sëy moom dafa war a muñ rek. Waaw, boo muñee rek Yàlla fekk la fa.
Dëgg la.
Soo muñee Yàlla fekk la fa. Da nga muñ lu neex, muñ lu naqari.
Muñ lu naqari.
Waaw, bu ko defee boo sëyee ba mu yàgg, ah, il faut nga am ku la noppal.
Dëgg la.
Waaw, benn mu am nu mu jeexee, dana am ku la noppal. Wala nga mu jeex nga noppalu.
D'accord.
Sëy moom loolu la rek.
Dëgg la. Maman, kon ñu ngi lay jaajëfal di la wax ne kontaan nañu ak jàmm ak salaam. Maam booy, cere bi na jeex ak jàmm ak salaam. Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal di la wax ne nga dal ak jàmm ci biir Firi Info.
Maa ngi leen di fay. Yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. Ça va, danga may napp wala?
Déedéet.
La may def nii?
Duma def dara.
Man ragaluma de.
Bëgguma nga ragal sax.
Ñu ñëw fekk la fa nga xamante ni moo di sa bërëbu liggéeyukaay tey ci 8 mars bi ni, macha Allah. Mënoon nga ne da ngay tëdd noppalu, mais da nga préféré nga ñëw daal li nga xamante ni moo di sa doole. Tey lan ngay wax ci bis bi nga xam ne moo di 8 mars bi?
Bis bi moom bisu jigéen ñi la. Waaw, jigéen warta toog, daa war di liggéey. Di daan dooleem.
Dëgg la.
Man dama nekk xale, mais suñ kër maa fay taxaw daal.
Macha Allah.
Dara mu manqué fa.
Macha Allah, yal na Yàlla saxal loolu.
Xam nga rek. Mu toll nii jigéen ak góor yëpp war a liggéey.
Dëgg la.
Mais léegi am na góor ñoo xam ne sa liggéeyatuñ, dañuy tëdd, jigéen ñi di liggéey. Loolu yoon, ñëpp war a dóor waar. Ñëpp war a liggéey.
Lan ngay ñaax jigéen ñi?
Ñu liggéey.
Ñu liggéey ak lan?
Fonk seen i jëkkër.
Dëgg la.
Parce que léegi sëy yi bëri na yuy divorce, ñii di tas. Ñii bëgguñu sëy. Ñii bëgg nañ sëy de. Mais dafa am góor ñoo xam ne mun ñoo yor jabar.
Waaw, ba tey ñu ñëw seet si ka nga xamante ni moo di Mbombe Sall. Yaakaar naa ne ku kenn dootu ko présenté fii nga xamante ni moo di Koungheul, comme ni ma amee habitude di ko wax rek. Soxna Mbombe, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal di la wax ne dalal ak jàmm ci biir Firi Info.
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Di am mbégte ak kontaante ñëw bi ngeen ñëw fii.
8 mars bi tey, lan nga ciy yëg tey?
Ah, kontaan rek. En tant que jigéen. Wax dëgg Yàlla, journée nationale droit de la femme. Kon jigéen ñi ñoo aye tey. Di ci sargal rek bépp jigéen boo xamante ni yaa ngi si àdduna bi yëpp. Ñu ngi la ci sargal, di la ndokkale. Te xam ne ñun jigéen ñooy lépp. Ñooy yaay. Ñoo nekk ci kër yi. Ñooy borom kër yi. Ñoo ngi di ci kontaan bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla. Di souhaiter daal bépp jigéen boo xamante nii rek yaa ngi ci àdduna bi rek, maa ngi lay souhaiter bonne fête.
Merci beaucoup. Yow tamit waa Firi Info ñu ngi lay sargal di la souhaiter aussi bonne fête de la femme. Di la laaj rek, jigéen ñi nga xamante ni tey xamuma dañu yaa fus laa ko mën a tuddee, xaw ma naka la, ay xale yi nga xamante ni liggéeyuñ, te yow ñu gis la nga nekk daam ba nga xamante ni macha Allah, mënoon nga toog sa kër mais toogaloo, da ngay xëy di daan sa doole. Tey lan ngay ñaax xale tey?
Di wax ne rek man li may ñaax mooy képp koo xam ne jigéen nga, ku dul jigéen sax, toog warul kenn.
Dëgg la.
Parce que ci àdduna fi mu toll nii, waruñoo jël suñ lépp ñu teg ko ci góor ñi. Dañoo war a daan doole. Bu góor ñi defee 10, Ñu jël suñ juróom def ca wet ga.
Dëgg la.
Parce que loolu moo lay jàppale, te boo amee njaboot, lépp góor ñi mënuñu ko. Góor ñi daw nañ ba sonn. Kon ñun lii suñ wareef mooy ñu daan suñ doole pour jàppale borom kër yi. Parce que boo loo jàngul nag doo ko mën. Parce que lu bari man nag damay sant Yàlla. Parce que ñun dañoo yar ci bu ñu juddoo lañ yar ñi di ñuy jàngal ci affaire commerce ak yooyu noonu. Moo tax loolu wax dëgg Yàlla jaaxaluñu. Moo tax man su ma gisee kuy tëdd doo def dara sax, man dama naan kii lan moo ko jàpp. Parce que nit warul toog rek xëy rek tëdd doo def dara, doo waroo yaafus daal. Waaw, kontaan bu baax si waa Firi Info.
Ñoo la gën a kontaan, mais ba duñ la bàyyeegum ki nga xamante ne moo di Mbombe. Tey ji ban conseil nga wax góor yi nga xamante ne dañuy tere seen soxna yi ñu liggéey tey, ban conseil nga leen di lancer?
Dañoo xamul rek. Ndax ku xam sa soxna doo ko tere muy yëngatu.
Dëgg la.
Parce que jigéen lu mu am borom këram moo ko moom. Du yaayam, du papaam. Ndax suy dimbale borom këram lay dimbale. Kon dañoo xamul. Maa ngi yee góor ñi, képp koo xam ne sa soxna daf la tàggu pour mu dem liggéey, nga bàyyi ko mu liggéey. Ndax dina la permettre, dina la dimbale, te bu ëllëgee sa njaboot tamit dina leen dimbale si lu baree ba, ndax mën ak mën a di ñoo ànd.
Dëgg la.
Tey mën nga mën, su ëllëgee doo mën. Léegi nag tombé sa jigéen, sa soxna mu ngi doon liggéey, su ëllëgee yow boo mënul, moom dina la jàppale te kenn du leen xamal dara.
Dëgg la.
Kon nañ bàyyi jigéen ñi ñu liggéey, te jigéen ñi tamit nañu bu ñu génnee di liggéey, nañ xam ne liggéey moo leen tax a jóg. Ñu liggéey li ñuy liggéey, delluwaat ci kër yi. Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal di la wax ne que Firi Info kontaan na ci yow.
Merci beaucoup, maa gën a kontaan ci yéen.
Ok.
Di wax bonne fête.
Merci beaucoup à toi aussi.
Merci.
Sëy yi tamit ñiy sëy bu
Moo la sargalee lii Raji, Firi Info moo leen sargalee lii. Voilà, comme te yéen nag ay jeunes ngeen daal di leen jox bu nekk. Merci beaucoup. Firi Info moo leen jox lii. Voilà.
Merci beaucoup.
Yàlla mel ni TFM.
Allahumma amiin, incha Allah.
Yàlla yokk leen a yokk yokk ba ngeen yëg ko. Itam na nekk leen di ci Koungheul. Ndax comme ni mu wax rek, ma ne chaîne bi yàlla na dem mel ni TFM. Yàlla barkeel ko te yokk leen xalaat, yokk leen xel, te lii nekk la loo xam ne vraiment ñun Koungheul dañ koy tiitaroo. Ndax Bambuk da nga koy dégg, te itam waxtaan yi ngeen ubbi, yal na Yàlla def mu nekk seen kubbeekaay te mu ñu gën ko yokk, ndax àddina yëpp communication la, àddina yëpp waxtaan la, su wax amul dara du mën a am. Kon jërë ngeen jëf, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal yokkute, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal mboolem ku nekk Koungheul yëpp. Merci, rafet na lool.
Waaw, damay santaat Yàlla rek, julliwaat ci yonent bi, sangub sang si. Yéen dama di ñaanal fi ngeen bëgg a dem, yéen a ko xam. Yàlla ngeen fa egg ba teg fa seen loxo, Yàlla ngeen ci am lu kawe seen njort, ndax lii waroon na am bu yàgg Koungheul nag. Dañ naan lii lu jot day yomb, moom laa noonu laa ko gisee. Wax dëgg Yàlla, tey bi ma la gisee feenee, xam nga dama laa njëkk a laaj noo tudd, ngeen ma Fatima Kunta. Ma ne ah, man de kontaan naa ci ni ngeen def nii, parce que ni ngeen def nii baadoola mënu ko, cuune mënu ko. Dañuy ñaan ci daraja Sidina Muhammad, Yàlla na ngeen sut di kawe seen jot, Yàlla ngeen ko ci am. Fa TFM egg, Yàlla na ngeen ko raw. Fa 2S egg, Yàlla na ngeen ko raw. Yàlla mën na ko, am na ko, parce que lii day gindi nit ñi. Ñi réeroon ñëpp buñ ci jàppee danañ gindeeku, parce que sargal jigéen lépp da cee xaj, ndax jigéen mooy àddina, jigéen mooy àddina, lépp moo ko ëmb. Kon bés bi amee tey ngeen def plateau bu mel nii, dama ci kontaan bu baax a baax. Dëgg Yàlla, ku ci bégul doonoo nit bala amuloo xol. Barke sëñ Babacar, dama ci bég te man mi ma den mi bég na. Nee na Njaay may sànni xeer waaye bég na moom faama. Yal na Yàlla jàppale leen daal. Damay ñaan daraje sëñ Babacar Sy. Sëñ Babacar loo ko ñaan may la ko. Yàlla dooleel leen, kattanal leen, may leen ci loo amee kawe seen njort bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Merci maman Adji, ñu ngi lay jaajëfal di la wax valoriser. Mais tey dama lay valoriser parce que jigéen ñi ay.
Merci beaucoup Fatima. Xanaa di leen sant rek, di jaaraat ci li ñoo aji wax ak Tata Malem, di leen sant, di leen gërëm aussi, naan émission bi kontaan nañ ci bu baax a baax, parce que c'est pas c'est mun nañ ne c'est la première fois que ñu toog ci plateau bu man ma toog ci plateau bu mel nii. Mu risee nii, wax dëgg Yàlla riche na trop.
Foog naa ne wax ji tamit am na luñ si mën a jàpp lu bëree bëri, ndax mag ñi waxal nañu tey ji loo xam ne mën nañ see buñ demee di buñ waxtaanaat, xoolaat naka lañuy defarwaat. Donc ñu ngi seet di leen ñaanal tamit, yéen a xam fi ngeen bëgg a yegg tamit, yal na leen fa Yàlla yeggali. Di leen ñaanal rek kàddu bu sun wéeruwaay, sun lépp di Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima waxoon Sidy Lamine: waxuma la wax, mais danga waxuma la nga nekk si rajo di wax, mais da nga wax ba ñëpp di la gis. Kon boog yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal yooyu, yal na leen di seen fépp si barke Maulana El Hadj Ibrahima. Loolu lañ leen di ñaanal, incha Allah rabbi, yal na fi jàmm sax daal, incha Allah. Ñaari bébé de l'année sax lan primé woon. Occasion la tamit pour ñu wax, ndax Firi Info, man jour boobu laay doog a xam ne Firi Info am na, ndax laa toog ñu woo ma ne ma ndax bébé de l'année am na Koungheul. Ma ne leen effectivement am nañ ko léegi. Ñu ñëw fa def fa, wax dëgg Yàlla, émission bu neex a neex. Di gërëmaale tamit ak di delloowaale njukkal tamit de passage ministre Mayacine Camara, ndax moo ñu permettre woon tamit ñu organiser boobu. Moo jëloon enveloppe yu takku, wax dëgg Yàlla, jox ñu ko, ne ñu dama bëgg nga primé ñaari bébé de l'année, góor ak jigéen, def parité. Parce que ba ma ñëkkee laaj, ma ne ko góor moo am, mu ne ma keneen ki, ma ne ko keneen ki jigéen la, boole ñaar ñëpp nga primé leen. Donc ñu ngi ko si sant, di ko si gërëm, di ko ñaanal tamit moom it Yàlla yokkal ko fu mu munta nekk tamit. Wax dëgg Yàlla, moo ñu jàppale woon si bébé de l'année bi ak waa Firi Info tamit. Gis nañ ko yëpp si net bi, fu ñu dugg dinañ fa gis suñu bopp. Donc ni ñaan Yàlla collaboration boobu continuer tamit, incha Allah rabbi.
Sant Firi Info bi ñu ma invité tey, parce que lii chance la ma toog fii ak Nene, madame Ndiaye, Ta Madeleine ak Badiane Adji, parce que bu ma Firi Info invité wul woon tey, gëm naa ne daje bi du am. Waaw, voilà, ma nekk seen doom, ñoom ñëpp nekk sœur ci nen madame Ndiaye. Donc tey chance la ci man ma bokk ñoom plateau bi, jëlee fi nag jàngat yu baree baree bare, macha Allah. Di leen ñaanal ñoom Yàlla guddal seen fan, bàyyi leen fi ba ci kanam a kanam a kanam, ngeen di continuer te ngeen bañ di faral góor ñi. Waa Firi Info, di leen ñaanal aussi Yàlla yóbbu leen fa kawe seen jort, fi ñuy dégg ay RTS, TFM, incha Allah ngeen dem fu ko raw ba nekk international, incha Allah. Kontaan naa trop ci invitation bi vraiment. Yow aussi de la remercier. Man yow xamante ne bu yàgg te dara mësul changer, macha Allah. Di la féliciter aussi ci accueil bi tey, incha Allah. Di remercier ñëpp, di nuyu de passage aussi téléspectateur Firi Info yëpp.
Voilà, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, defoon nañ la nga xamante ni moo di jigéen jàmbaar, di sargal jigéen ñi ci 8 mars bi, doon ko partagé plateau ak yéen. Voilà, xam naa ne nag l'émission tire à sa fin. Fi lay jaaree di tàggatoo ak yéen, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen numéro jigéen jàmbaar. Mais nag bu ma terminé émission bi te sargaloo ki nga xamante ni moo di sama yaay, moo waral lii lépp ci man. Voilà, maman Ami Ba, maa ngi lay wax ni que guddal fan ak ñeneen ñi nga xamante ni, voilà, ñu ngi ci biir, ku mel ni Oumy Ndiaye, Awa Ba, mënuma lim te duma jum. Madame Seye sax xam naa dafa koy jaar sargalaale nga xamante ni moo di madame Guèye ak Ndaya. Voilà, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox di daje ba beneen yoon, incha Allah.
Def ma mbaamam, def ma jaamam, door subaak ngoon la dëkkee ak man. Def ma jaamam, def ma mbaamam, di ma toroxal la dëkkee ak man. La dëkkee.